Ma nettali leen. Waa ji daa ñëw fab sëriñ dugal ko ci roq, fay ko 3 million pour mu dugal ko xalwa. Ba mu génn ci xalwa jox ko ñetti nen, ne ko loo ci ñaan dana nangu. Mu ne ko jërëjëf, jox ko 3 millions mu dem ñibbi. Mu jël benn nen bu njëkk bi. Daan na Yàlla, sama jabar ji ma takk te mu ñaaw lool ba maa ngi lay ñaan Yàlla na rafet. Ne ko tàcc. Jabar ja rafet ba dàq ca dëkk ba. Bu journaliste yi xëyee di ko filmer ak di ko nettali, mu daal di fiir. Jël deuxième nen ba. Beekat nangu na. Mu jël deuxième ba. Ne sunu borom, maa ngi lay ñaan nga ñaawal sama jabar ji. Ne ko tàcc. Mu ñaaw, ñuul, gàtt, jëba rëy, lex yi rëy, lu mu sol mu ëpp ko. Mu ne su ñaari nen jeex na, mu jël troisième bi. Ne Yàlla, maa ngi lay ñaan sama jabar ji ni meloon bu njëkk nga delloo ko noonu. Ne ko tàcc. Gis nga ñaan yépp a nangu, mais bu ci am njariñ benn fam départ lu del siwaat rek. Loolu nag la nu sunu mag ñi di wutal, loolu la ñuy faggul. Moo tax bis yu mel nii ñu di ci daje mooy jawit zaka yi. Waxoon naa ko barki démb ca fële ca Brescia devant lañ koy wax. Ma ne leen, waaw, ma ne leen, muwaay boo ngi tàmbalee ci bismillah yi, mi ngi jeexe jën moo luwaay yi. Kan ba lay sax bismillah yi, yéen moo luwaay yi. Bismillah yi mooy da nga maanaam nga génn ci kër gi di wuti 3 millions yuñ na la boo ko indee am nangam. Nga sol sa yére ne bërit, sëñ Abdou ne la 3 millions ngi nii. Mooy bismillah yéen moo maanaam tàmbali naa mi ngi sekki. Tàmbali naa mi ngi sekki. Yëf yi àgg na. Kon jawi zakaay jooju moo tax nun suñu daje yii mu amal nu solo lool. Nu war koo nag jëfandikoo bu baax. Waaye la ci jiitu mooy ni ñuy dajee ba xam ne nun ñépp dafa am lu bokk te buñ ko séddoo du baax. Force boobu nuy am nag mooy tax bu penc mi jagadee, bu nu jógee mën koo defar. Te penc mi kat léeg-léeg mu jagadi. Penc mi léeg-léeg mu jagadi. Te bu penc mi jagadee dafa am lu nu ci Yàllay laaj wala la ci ëpp. Wala la ci ëpp. Li nu ci Yàllay laaj mooy bu xiif amee, mbaa mar, mbaa rafle, mbaa jaaxle, mbaa wéradi, sunu borom dafa am lum ñu ciy laaj. Sunu joxee ngant te ngant la jaar ci yoon, mu ne jàll leen, bu jaar ci yoon mu ne maa lakum laa tanaasarun, lu leen te woon a jàppalante ba mu jag. Kon nag li koy jagal mooy ñaar daje waxtaan, ku ne jox sa morom li sa morom amut. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, mathalul muminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim ka mathalil jasadil wahid. Jullit yépp ni ñu war a mel mooy wenn yaram. Wenn yaram. Wenn yaram mooy lan? Mooy jëmmi sàll ji dafa am lu ñuy wax ab bopp, ay loxo, biir, ay tànk, jëmm ji taxaw. Waaye boo tegee fii ni kii kana, ma ne la man la. Nga ne kii nag, ma ne man. Waaw, kii nag, man. Kii nag, man. Ñoom cër yi ana ñu, mayit ana ma. Ginnaaw foo lamb ni kii kana, ma ne mana. Kon mana. Waaye fi ne bu ruugi génnoon ñu tëral ci suuf it, mana, mais du man. Noonu la société bi mel. Mooy ku ci nekk da ngaa am loo doon. Dafa am ñoo xam ne ñooy bopp bi, am ñu doon tànk yi, am ñu doon biir bi. Cheikh Abdou, ma léebal la. Xam nga Dakar dafa bëri ay grève. Léegi sax dañuy grève de faim moo xew léegi. Benn bés waa ji cëram yi dañoo grève, yaram yépp grève. Pour léebal la hadis bi Yonent bi wax léegi. Tànk def ne biir, yow da nga sériwul.
Ndax ne sogg fi nga ne sogg rek, luñ dajale nga jël ko, normalement mënatuñ ko. Tànk daal di gerew ne bu dem marché, te bu tànk demul marché de, wax dëgg Yàlla du baax. Loxo ne may de du ma ŋàbbu siwo, du ma ŋàbbu xaalis. Ñépp daal di grève ndeysaan, lundi, mardi, mercredi ba jeudi. Léegi biir moom la ñu bëgg a xañ pouvoiru nekk biir, nekk li ma doon wax léegi, ku ne nekk benn cër. Bi ñu toogee ba mercredi, bët commencé di gis ay sànqaleñ parce que xiif na. Bi mu commencé gis ay sànqaleñ, mu bëgg loxo toxoñal ko ko, ndeke loxo amul doole ju ko toxoñ. Mu jóg bëgg a dem ca duus ba pour sëlmu, ndeke tax tànk amut lum taxawe, mu taraxis ni suuf këpp. Bi mu daanoo, noppee commencé riir. Làmmiñ ne ko grève bi la, c'est la grève. Moustapha Cissé mu ne ko grève bi la. Ah, ñu woote négociation, daal di waxtaan li tax dialogue munta ñàkk. Cër yi daal di waxtaan, moo lu nu teg lii, ñu ne tànk mii lin ko sant, mii lin ko sant wala nangam, ñoom ñépp ku ci nekk li nga defut li nga war a def moo nu yóbbee li nekk. Ñu daal di lever grève bi, tànk ñot ñoti ba yóbbu leen marché, loxo ŋàbb siwo bi, loxo bii ŋàbb poset bi, làmmiñ di waxaale, bët di xool, ndugg ma daal di jaar ci yoon. Ñu dellu si ci kër gi, dugg ko génn ba ceeb bi sotti. Tànk daal ne génn naa ci. Ñu ne loxo jëlal jox gémmiñ, loxo jël defar ni ba mu baax mu jox gémmiñ. Waaw, bëñ sàq mi ba mokk mu jox làmmiñ mu wanaasu. Bi mu ci defee lu mat 20 types, mu daal di géex def benn déclaration, c'est-à-dire ça va. Gis nga ñoom cër yooyu bi nu dajee ànd ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk di def ci la dialogue bi ne seen diggante, mooy ku ci nekk ñu fàttali la sa tâche, teg la ci saw yoon ba nga jaar ca yoon wa, mu jural la yëf yëpp dox. Bi yëf yi tàmbalee dox, geraw bi tàmbalee jeex, gémmiñ tàmbalee jël di jox biir, bi biir reggee daf ne doy na. Bi mu doyee mu téye ko 24 heures moom biir Sëñ Abdou Samad daal di commencé nag di travailler. Lim lekk la cay nekk deret mu segg ko jox ko cër yi, ñu commencé sawaraat. La ca nekk deret ba mu leen ko joxee, la ca nekk xorom, la ca nekk vitamine, mu commencé séddale ko cër yépp. Bi cër yi sawaree nag, la ca des nga xam ne mënut ca génne dara, mu denc ko fa nag ba yóbbu ko ci toilette jën mu yóbbu ko ca. Gis nga nekk benn googu cër yi nekk benn la politiciens yi ak sëriñ seeg waa pénc mi munta ñàkk a ànd, lu dul su boobaa pénc mi du jag. Maanaam ku ne dafa am lu man ci pénc mi lu moroomam mënul. Ma del siwaat kero bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi jóge fii di tukki ci géej gi. Bu demoon moom dong mu dellu siwaat, bokkut ak ba mu ne Ceerno kaay, mu naa mu ne ko xoolal ma njaboot gi, maa ngi dem te ñëw. Ñaar yi du benn, dénk ak dénkaan du benn. Kon su boobaa loolu li muy tekki mooy ku ne dafa am loo xam ne moom nga man, mu am loo xam ne moom nga tële. Ma ne jataay yu mel nii di ñu dajale, bu nu daje woon sans ñu wax dara, xanaa nu reer ba ñu añ ba noppi rek toog fii di xoolante nag. Xoolante googu rek mën na noo jural nu nekk benn ñun ñëpp, di yëkkateendoo di tegandoo, di yëkkateendoo di tegandoo.
Te it loolu la mag ñi doon jàngale. Te it loolu la nu sëriñ bi di jée di faggul, mooy xam li nu bokk mooy lan. Xam li nga bokk nag dana tax nga am personnalité bu toll ni bi yonent bi amoon sallallahu alayhi wasallam keroog gàdda rañaan ga. Dafa ñëw sëñ Abdou Samad, sunu borom di ko ganale, tegal ko kaasu meew, tegal ko kaasu sàngara. Bu doon ko complexe lu muy jël sàngara si, waaye yonent bi ku am personnalité la, mu jël lim moom. Malaaka yépp daal di koy yuuxu ne ko wiiw Muhammad. Waaw, maanaam boobu la su complexé woon lim moomut lay jël. Waaw, damaa mas a dem kër Nogay, xam nga Mbar la dëkk, boo weesoo Kolobaan defe naa. Waaw, monsieur le maire, ma ñëw mu dem jëndi jën di togg ceebu jën. Ma ne ko du ma añ. Mu ne ko bàyyi naa Dakar jeeg ju la dàq togg ceebu jën, te jën yu mag a fa nekk. Xam nga lu ma bëggoon? Mu ne ma ne ko nga defaral ma laax, mën naa am nga dàq ko ñee. Waaw, te it boo paree ci laax bi bul ma jox kudd, bul ko def ci bool it. Waaw, bul ko def ci bool, bul ma jox kudd. Laax ak bool ak kudd du laax, parce que dégg ngeen tur wi laax. Waaw, da ngay summeeku wok sa loxo, raxas ko ba ci conc li, nga xam ne foo jaxase mu baax, ngay firi boo ñaqee, boo jógee, boo dawee doo siburu ci weer bi. Diw ñor de. Gis nga nekk benn moonu jig. Sëñ Abdou, fi carotte di xëyee ak fi jën di xëyee, jën day xëye Ndar, carotte xëye Puut, ah suppame daal di xëyee 50, dëwlin xëyee Mbar, ñu segal ko fa, dëwlin xëyee fa, xorom xëyee Fatick. Kenn ku nekk fu nga xëyee, ñoom ñëpp tase ca marché ba. Benn jeeg bu xereñ fekk leen fa, sélectionné leen. Jeeg bu xereñ mooy moo tax Oustaz Daam, jeeg boo seen mu jóge marché di ma ci crème lam yóbbu daal doyut. Waaw, parce que sélectionné yooyu yombul. Jeeg ji foofu la ñuy togg, foofu la ñuy mënante ci togg, waaye daal sélectionné na leen te bokkuñ fu ñu jóge. Mu togg ca nu tiim ko di añ. Xam nga lu tax? Mooy dañoo mën a ànd, moo leen tax a ànd te bokkuñ fu ñu xëyee. Waaye yàpp ak soow ñoom ñoo bokk fu ñu xëyee, mais boo toggoon ceebu yàpp ba mu sotti, nga fab soow suukar sotti ca, man de damay jóg. Lu am solo la. Moo tax mag ñi di boole li ma naan lépp te ñun ñëpp a mën a ànd. Yàlla nu Yàlla boole. Am na solo lool. Li mën a ànd nag mooy ñii nuy def nii, ku ci nekk rek ñëw nu ànd boole li ñu am. Yàlla na yàgg. Te itam lu ama am solo la mooy li nu mag ñi faggul te mënuñu koo fàggu. Gis nga bi ko mag ñi fàggu, bi sëriñ biy dem ci géej gi, Cheikh Omar Fouti dem Bandiagara, Cheikh El Hadj Malick di dugg ci intellectuel yi. Gis nga loolu, mag ñi ku ci nekk fa nga nekkoon, yow rek yaa fa mënoon a liggéey. Intellectuel yi mooy diggante Ndar, Dakar, jaar Thiès, foofu la Cheikh El Hadj Malick doon liggéey. Moo tax ñi mu liggéey léeg lañ gis ci koo xam ne kii koppati bu rafet lay sol, def ko nii ci bopp bi, waaw, civilisé lool, ak kurus lum seer seer jaral na ko Ablaye Laab daal yi woyof. Te nag man alxuraan baqara ba naa si nag di dugg ci tubaab dara. Foofu la doon liggéey moom Cheikh El Hadj Malick. Maam Sëriñ Tuubaa nekk fii ci Bawal di nu jàngal culture murid, nga xam ne Léeg-léeg nga gis murit boo xam ne bu toogee mu yàgg, bu làkkee tubaab nga ne ah, ndek ki dégg na tubaab. Mu ne ko fu ñukk ji làkki anglais. Nga ne muy yéen, mu naan gracias, signore, signore. Waaw, jàng naa ko fële barki dem ba ma fa demee. Fii mu doon liggéey moom it, li mu fi doon liggéey moom it kenn mënu ko fee wuutu. Mu liggéey fi liggéey bu rëy. Beneen liggéey bi ñu ne sëñ Aadi rahmatullahi alayhi nekkal suñu diggante nga coordonné ko. Daane Cheikh Islam Xaaji Mariam.
Yàlla bu ci gémmiñ dugg. Suñu waajur wii ci néegu ñax bi ñu fi ñëwee daaw jéeg dañoo filmer jumaa ji. Waxtaan ñëw fi daaw, ñëw fi ren jaar ko. Ku fi ñëw daaw jéeg ak daaw ak ren xam ne yaa quelque chose. Te ko koy def kat ma nga ci néegu ñax ba, ma nga ci néegu ñax. Ndax nit ki daa ñëw ne Sëñ Tuubaa dana am, man de Mbàkke damaa bëgg alal ju dul jeex. Loolu la ko wax, Mbàkke man de damaa bëgg alal ju dul jeex. Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko booleel sa alal alal Yàlla. Ku boole ko dul jeexal doo jeexal bu la ko nangulee. Gis nga gars yi ñi ci mën a ñi ci muus, buñ liggéey dañuy dem Western Union versé ko ca. Ko fa xaalis ba. Western Union yi fii mooy yooyu ñuy liggéey ci jàkka yeeg jumaa yi, foofu la fi nekk. Sunu xarit ba sëñ Saliou Mbacke rahmatullahi alayhi doon na wax ne xam naa kenn mënuñoo tàqale suñu biir yi, waaye buñ tàqale woon ak ñoom rek buñ am lu denc. Mu ne suñu biir yii kenn mënuñoo tàqale moom, waaye buñ tàqale woon suñu biir rek am lu denc. Mooy li ngay xëy di ko ci def ci bu subaa mu laajaat la ko. Mu ne te xabru nag, ndax biir boo ci defee Yàlla def ci, boo ci deful mu def ci, bu ko dimbalee. Mu ne xabru nag moom du ci def dara, kon bàyyi fi biir bi tey def ca xabru ba. Baabul maziyati xus min al hadiyati ya baabal fadilati. Kon Yàlla ñu ko fi yàgg a fekk. Noonu de lañ ñi fi nekk def ba dabi ña demoon rek. Waaw. Sëriñ Fallu ba mu génnee jëm Ndindi, waa ji dafa arrêté, taxaw, taxawal Mbàkke, Mbàkke taxawal. Sëriñ Fallu ni sofar ba taxaw, mu taxaw, mu ne ko yóbbaale ma, mu ne ko foo jëm, mu ne ko Ndindi. Sëriñ Fallu ne ko yéegal, mu yéeg dawal tuuti ne ko Mbàkke ñoo ngi yéen nii rek adduna ak àllaaxira yóbbaale rek. Sëriñ Fallu ne ko dañu fekk ci yoon bi rek. Waaw, dañu fekk ci yoon bi rek. Kon nag dañ ko yàgg a def. Sëriñ Abdou, Yàlla na Yàlla gën la cee jàppale. Ku fi ñëw daaw jéeg, ñëw fi daaw, ñëw fi ren, xam ne mi ngi yokk. Yàlla nañ dem ba koy tànt ca mbedd ma, but ba but. Ñi fi ñëw ñépp, Yàlla na Yàlla sippi seeni bakkaar, yëkkati seeni maqaama. Réew mi jafe na lool, saf na sap, métti na lool, waaye nag bu nu fàttee, bu ñu dëree def li nu war a def lépp nag, nu ñaan. Munut bu defee li man ba noppi, Yàlla defal ko ko. Kon nag li man nan ko def ba noppi. Ñii wax nañ wax, ñu jubbanti nañ jubbanti. Te it bu kenn wax ne su ma waxee dañ ma dul jox, jox jox yi du dara. Ki ci néegu ñax bii mu ne xam jox jox yi du dara. Gis nga ko ne bu ñu koy tudd Oustaz Dame, nel lañ ko war ba mu set wecc. Ana kawar ga? Ñu peese kawar gi ak or. Luñ ko bëgg a wax mooy sa kawar gi ak or a yem. Sa kawar gi ñuy sànni moo ko or a yem. Kon yow yaay kan? Kon yow yaay kan? Def suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu.